Na lu ci mën a musal.
Bët moom li fekk àggul ci ñàkk a gis rek, nga xam ne gisatut, maanaam li bu fekkee li fekk mi ngi am lu mu gis rek, bët boobu mënees na koo saafara. Am na garab. Nit ki lu bët yi naqare naqare ak lu mu meeb meeb ak lu mu feebar feebar, cataracte, glaucome yëpp, li feeg rek am na lu ciy gis rek, mënees naa faj bët yooyu. Bët yu nga xam ne kay pexe dana ci xaw a jafe mooy bët yu gisatul dara moom, ah nit ki àgg na ci gumba, yooyu moom mooy laneen. Mais li fekk ak loolu am na traitement ci garab yi. Ki nga xam ne dafa meeb, nga xam ne ay bëtoon daa meeb, li muy gis dafay fulu, wala li muy gis dafa néew, wala li muy gis dafa soriwut, wala muy bët yi di jooy lu bari, wala muy dem di kotom di dellu, na wut jar benn ci ngoom. Fi mu ne amul tey benn garab bu ñu liggéeyul ci àdduna bu gën jar, ñu liggéey ko mu jëm ci wàllu bët bu gën jar. Amul kenn enregistré ko. Kon jar bokk na ci yi ko gën. Mooy leen day ngëb ngëbaat, baxal ko ci 2 litre yi ndox, togg ko ba mu ñor, mu xet ko naan par kaas yu suba ngoon. Te nag da koy def traitement, lu mu gàtt gàtt na ko def traitement. Su ko defee traitement tëggu day dem ba bët yooyu loolu day lawiku. Bu dee bët bi nga xam ne dafa am cataracte nag, te itam bët dafa am yu koy leeral tamit. Loolu tamit mooy carotte bi ma waxoon sànq, jus carotte lu ko gën ci bët bëriwut. Ba ci gerte caaf gii nit du ko war di lekk bët bu set, donte am ngëb la ciy lekk, loolu mu ci lekk du ko xeeb. Buñ la waxoon kante bi muy dolli bët ci leeraay, wala li muy dolli ci xol, wala li muy dolli ci cerveau, wala li muy def ci deret ji, ñàkk koo xam moo tax nit ñi xeeb ko. Nga xëy rek wut nga bëb caaf lekk ko lu ci, parce que yëpp ay diraasaat la yu ñu def la monde entier, muy lu wir ci xam-xam. Te njëkk ñu koy def ci diraasaat yooyu saxoon na ci xam-xam ba noppi. Kon di jëfandikoo jus carotte boobu lu baax ci ay bët la. Même carotte bi nga dagg ko ba mu tolloo ko juróom, nga taf ko ci sa bët, xulli ko nii di ci xool lu yàgg, bokk na ci lii dindi problème mu bët. Noonu ko carotte bi mere mane, noonu la ko concombre mane. Dagg ko rek ba mu tolloo aw 100 francs wala juróom, nga jaaxaan teg ko ci sa bët, surtout nag fi nga nekk mu xaw a naaj tuuti, nga ciy xool lu yàgg, dafay dindi xonq-xonqi bët yeeg tupp tupp yeeg problème yooyu. Même lem piir bu nit ki wànnee ne wala bët yu metti, waaye foofu nag moom na doon lem piir. Su doonul lem piir man du ma ko garanti, waaye bu dee lem piir la nga toqal ci tuuti, moom tamit xeeti jàngoro yu bët yu bari da koy faj. Waaye na nekk lem piir boo xam ne kenn raxu ko, amul benn produit, dañoo fekk yamb ya rek ñu jël lem ga. Bépp lem gu jóge ci yamb day faj bépp xeetu jafe-jafe bët ak bu mu mën a doon. Am na baneen gàncax bu ñuy tuddee saxfaraan, waxuma jëmmi parfum bi, jëmmi gàncax gi moom tamit lu ko gën ci bët. Foofu sax boroom xam-xam yi dem nañ ba yegg ci ne bépp bët bu gumbaagul mën na koo faj, te benn kaas la ci naan balaa tëdd. Da koy wut balaa tëdd mu togg ci kaas rek naan. Bët bu ko taraag ak yooyu yëpp da koy dindi moom saxfaraan. Gàncax gu xonq lay doon. Xañ na kii bi tax, waaye kon ma génne leen kii bi foofu, xaar ma wan leen ko ba ngeen xàmmee ko. Waaye moom tamit lu baax ci ay bët la, waaye deesu ci weesu benn kaas, te benn ngaa tëdd lay doon. Bokk na ca xobi daqaar nga baxal ko tuuti di ko sëlmoo ci bët, bokk na ci liy leeral ay bët, bokk na ci liy dindi tawat yi. Noonu ko xobi daqaar yi ma ne, noonu la ko xobi rand ma ne. Kon bët moom li koy faj lu baree bari la, xëy na nit ñi ñoo koy gëstu rek, waaye bokk na ci li ëpp lu koy faj, waaw, ci la bokk.
Jëleen tappate laa fi danañ ko tappate ñu dagg de.
Waaw, même kaasu bisaab bu xong boobu tamit bokk na ci li gën a baax ci tension bët yi, waaw. Saxfaraan bi nii lay mel. Gis nga ko, nii la saxfaraan bi mel. Ay càmpur lay doon, bari na bitim réew loolu dañ ko fay jënd. Soo ko amee nag kaas bu toll nii nga ciy naan. Lu ko gën ci bët moom tamit bariwut. Bët yu lëndëm ak bët yu cataracte ak bët yu fuloog yépp, benn kaas bala ngaa tëdd nga saxal ko nag def ko traitement. Am na leneen lu ñuy tuddee alkamaatu, kooku xañ na ñun wolof bi amaguñ ko, waaye moom salaay sa moo saxal ci ne ndoxam moom nga koy toqal ci bët day faj bët. Sifa moom sax dafa jëfandikoo sifa un lil xay ni.
Daf ne alkamaatu minal manni, maanaam ci xéewali Yàlla yi la bokk, mu wàcce ko, moom amul gàncax, dënu yi ak melax yi ñoo koy saxal ci suuf si. Man daanaa ko gis ci àll bi ay jamono, mais léegi gisatuma ko, mais bar na ci réew yi naar yi torop. Waaw, maa u sifaa'un lil ayni la wax, maanaam jëmmi ndox mi bokk na ci li gën a mën a faj bët, waaye lu jam nga ciy toqal. Waaw, gàncax gu kiimaan la, day am aw ñam, amum ndox. Waaw, moom tey bokk na ci li gën a baax ci bët, sax ci xadis yu wér yoo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, mi ngi ci saxiixul Muslim. Waaw, buñ delloo ci saxiixul Buxaari yi wala nga dellu ci saxiixul Muslim, ñu jëlee benn xadis ci Saïd Ibnu Saydin radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam: alkamaatu min al manni wa maauha sifaun lil ayni. Moom mooy gàncax gi nga xam ne amul jiwu, Yàlla da koy saxal direct, mu jaar ci melax yi, jaar ci dënu yi, di sax ci suuf si. Lu kiimaane la. Ñam wi dañ koy lekk, te ndox mi tamit boo koy laal ci bët day faj bépp jàngoro bu ne ci bët. Man jamono yi ma daan ne ci àll bi di dox, daanaa ko gis léeg-léeg ay jamono nawet bi, mais léegi gisatuma ko fenn. Damaa xamul defee amutut, xamu nu mu demee, waaye ci réewi naar yi moom ba léegi ma nga fay bari moom, ay ton lañ ci yor di ko jaay. Te ci hadis yu sax nag, nga xam ne hadis bi yaa ngi koy fekk ci Sahihul Buxaari, yaa ngi koy fekk ci Sahihul Muslim ak ci yeneen téere hadis yu wér yëpp. Waaw.
Léegi li may mooy képp koo xam ne
te loolu moom Yàlla Yàlla
léegi Ñi nga xam ne mee bëggoon wala cataracte yan.
waaw, bismillah.